Parce que gis nga, dew ma ci benn média, parce que sincèrement, gis nga, encore une fois, dama koy loolu laay wax, ma avancé. Gis nga, nit buy xeex day xeex de bonne foi. Booy xeex de bonne foi, ragal ci Yàlla, kenn du la manipuler. Diggante 2 fan yi, li ma contacté ci journaliste, diggante 2 fan yi, barki laa ilaha illallah, lu ma contacté journaliste, am na ñoo xam ne ñoom dañoo bañ Ousmane Sonko, plateau yëpp Ousmane Sonko lañ nekkee di saaga di billahi. Contacté nañ ma pour ma ñëw ñu xool lan la ñuy def, lan la ñuy def pour mun a yàq Ousmane Sonko. Mais retourné wu ma leen. Ba ci waajooju tam bind na ma tam na journaliste xaw ma lan judiciaire Walfadjri, mais répondre ma ko, répondre ma benn journaliste, parce que jóguma pour nekk ci plateau yi comme ni ko gars yi di defee, Ousmane Sonko, Ousmane di sosalaate. Man non, man moom ñëwuma pour sosal Ousmane Sonko, ñëwuma pour fenal Ousmane Sonko, sincèrement, ñëwuma pour sosal Macky Sall, ñëwuma pour fenal Macky Sall. Dëgg moo ma ñor. Donc ñi nga xam ni dañoo yaakaaroon mun ngay journaliste, mun ngay animateur, mun ngay ñooñu ñëpp, amul kenn koo xam tontu naa la ci. Donc ku yaakaar ni man mii mun nga maa utiliser pour sa arme, da ngay nax sa bopp. Man dëgg moo ma ñor fu mu mun a nekk. Donc ñooñu moom malheureusement ak waa APR yi ak yeneen éléments yi, gars yëpp ñu ñëw nga xam ni pour dañ doon profité pour mun ma use pour manipuler wala pour mun ma use comme seen arme de guerre. Ñii félicité ma fii, ñii ki kontaan, ñii ne ma. Mais bon, man ma toog rek ak sama tekk tekkaaral, daw ma ci benn média, tontuwuma kenn, nice nice rek noppi. Parce que xam naa ni Sénégal dafa yàqu, politique da ko yàq ba nga xam ni doomu aadama yi amatuñ ngor, amatuñ jom. Luñ gis rek dañ naan safara la, mun nañ koo teg pour taal. Man duma arme bu nit di utiliser pour tuer Ousmane Sonko, sincèrement. Moo tax ñi ko yaakaaroon yëpp seen yaakaar tas na. Donc boo toppee Momo Cissé, Momo Cissé, Dior Diagne proposé ko de l'argent, 100 millions. Sama gars yi nga xam ne ñoom laay àndal di liggéey gis loolu, mais Momo Cissé ne vidéo bi da ko effacé. Ma ne d'accord. Ma ne kon vidéo bi ñuy wax bu Sweet Beauté, li ñuy vidéo bu ñuy wax bu Sweet Beauté ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr, vidéo boobu, ma ne gars yi fexe leen ba xam fan la vidéo boobu bàyyeekoo. Gars yi def ay recherche ba gis ni vidéo boobu ñuy wax noonu vidéo Leral TV la, ci Leral TV la bàyyeekoo. Ma ne léegi lu ma bëgg ngeen xam mooy vidéo boobu ban vidéo la, dafa yàgg wala dafa yeex, bu vidéo bu ñu mujjee def la bu ñu monté, wala vidéo bu gaaw la, wala vidéo bu ñu dem ay Amérique. Gars yi xamal ma ni vidéo bi vidéo bu yàgg la depuis le début de l'histoire, mais vidéo bi Dame Dieng moo ko yor, Dame Dieng. Donc Dame Dieng mooy Leral TV, mooy waa ji mën a fen jooju. Dame Dieng ku doy waar la nag, doxaan na fi sax Dior Diagne, moom Dame Dieng doxaan na fi ñu bari sax, yor ay passeport diplomatique, yor yëpp, Dior Diagne, Dame Dieng. Donc Dame Dieng bu Leeral moo yor vidéo, mais Dame Dieng day liggéey ak ay journaliste. Momo boobu foofu la doon liggéeyee. Donc Momo la mu ci yor lu ndaw ca la ñu wax ne vidéo lañ, kon Momo fa la ko jëlee. Am keneen tamit ku doon liggéeyee foofu. Comme piste Momo bi raté naa ko, ma topp beneen piste bi, mooy beneen élément bu fa doon liggéeyee. Ma ne kaa ñu topp kii, comme Momo Cissé moom mënuma ci jot. Ñu topp waa ji, topp waa ji, topp waa ji, topp waa ji ba jot waa ji. Waa ji ne moom am na vidéo bi, waa ji ne am na vidéo bi, mais loolu damay bàyyi ki nga xam ni ñoo ci waxtaan, moom dina ko expliquer. Mais photo bi laay expliquer nu mu demee. Photo bi dafa graaw. Gis nga fii humilité da nga koy am. Ousmane Sonko man moom laa tooñ, moo tax ma koy jéggalu moom, tooñu ma keneen de. Ousmane Sonko laa publier. Bu ñu yow mal xiyaam bu ñu taxawoon, Ousmane Sonko la Yàlla di teg ak man, du teg keneen de. Ousmane Sonko la Yàlla di teg. Donc man Ousmane Sonko laay jéggalu ne ko vite photo boobu noonu faux photo la, te danaa la expliquer histoire. Mais Ousmane, jéggal ma, baal ma àq ci photo boobu. Ku dul yow rek laa baalu, baal ma àq, jéggalu, nay leer. Yow c'est parce que sa photo la, sa jëmm la, sa jëmm lañ dagg bopp monté keneen. Donc yow laa tooñ man. Mais de bonne foi, hein, de bonne foi Ousmane, je te parle en tant que frère, je te parle en tant que sénégalais. Donc dafa am ku ma indil photo bi.
Bu ma indilee photo bi ne ma photo Ousmane Sonko moo nekk nii, ma jël photo bi, sama xel njortoon na nag quand même. Ma ne photo bi, bopp bi lan moo tax bopp bi ñuul, yaram bi xaw a xees? Ma revenir ko, ma ne ko mais lan moo tax photo bi bopp bi ñuul, yaram bi xees? Mu ne ma boy Mollah yow tamit, mais bopp mooy gën a xees, mooy gën a ñuul yaram. Ma ne ko ah, mu ne mais yaram dañ koy couvrir, dañ ci sol yére, mais bopp doo ko solal yére, donc naaj bi ci bopp bi lay gën a jàpp, moo tax bopp bi di ñuul, yaram bi xees. Ma ne ko ah ok d'accord, man nangul ko loolu. Ma ne ko mais photo yi nan la ñëwee, nan la ñëwee? Mu ne ma conversation WhatsApp, dégg dégg affaire photo. Ma ne ko waa d'accord. Ma ne ko est-ce que mun naa jot ci conversation WhatsApp yi? Mu ne ma ok, mu won ma conversation WhatsApp entre WhatsApp, conversation WhatsApp, audio WhatsApp, kii waxee kee wax. Maa ngi dégg benn gel na waaye lan moo tax boo ma envoyé say audio di ko effacé, affaire yooyu noonu. Mais bon, affaire góor ak jigéen la, c'est pas intéressant. Ma parce que ma ne ko audio yi, parce que en fait il fallait mu won ma ay audio pour mu mun a valoriser, pour mu mun a accepter photo bi. Loolu moo indi audio yooyu. Mu tegal ma audio yi, ma déglu. Mais bon, audio entre góor ak jigéen la. Ousmane Sonko am na droit, nit la, du yàlla du yeneen, am na droit nu mu def. Dafa am premier jabar, dafa doxaan ba amaat deuxième, noonu lay doxaanee ba amaat troisième, ba amaat quatrième. Peut-être ambition pour am quatre la wala bo yàlla moo ñu may loolu. Nit am na possibilité am ñaar ba ñeenti jabar, benn ñaar ba ñeenti jabar, donc am na ci droit. Loolu du te gisuma fa lu garaaw. Mais audio yooyu c'était pour mu accepter loo ma li nga xam ne moom mooy photo bi. Ma ne ko ah ok, ma ne ko photo bi c'est sûr, c'est authentique. Mu ne c'est authentique. Ma ne ko ok d'accord. Mu ne ma boo bëggee sax ma jox ma won la benn photo. Gis nga photo boobu génne moo ko. Ma ne ko acca na ñëw. Ma gis benn, non mais gars yi dañ garaaw quoi. Foofu nag, foofu la waa ji perte. Mu won ma benn photo Ousmane Sonko boo xam ni nii amul dara dara dara, nii amul dara. Mais lu gën a garaaw nag foofu moom, boobu moom dafa rate. Nee naa leen man xeexuma parce que dama bëgg a yàq doomu aadama. Non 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 non, foofu la cóolee nag. Mais photo bi nan la mel? Fii ba fii yaramu neen, fii mel ni photo carte d'identité, yaramu neen ak bopp Ousmane Sonko lépp ñuul nice. Beneen këppati bi fii ba ci genou ak benn bangala, benn bangalaam ak trois, maanaam dafa dagg photo bi. Photo bi daal nii la mu dagg ko fii bopp Ousmane Sonko yaramu neen, photo bi def ni dagg, photo ba jeex na. Beneen partie de dënn bi ba ci suufu genou yi deuxième, beneen partie bi de jumbax bi ba ci kii. Ma ne ko waaw sama waa ji, mu ne waaw. Ma ne ko mais lan moo tax photo bi daggatoo? Kii moom Ousmane Sonko rek. Mu ne ma ne ko waaw, mais léegi nan ngeen def ba Ousmane Sonko taxawee nii nii def yaramu neen, bagage bi yëpp ci biti, mais lan moo tax photo boobu noonu mu ne kolewu leen ko quoi? Lan moo tax muy dagg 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 daggee nii? Mu ne ma non, qualité bi la quoi. Ma ne ko non, bii moom nanguma quoi, kii moom du Ousmane Sonko, bii moom montage la quoi. Non du montage, non. Ma ne ko non, léegi lan moo waral li? Non, Ousmane Sonko bu muy wax gel bi, gel bi def na ko dama la namm quoi. Ma ne ko ah waaw, dama def na ko dama la namm. Après moom comme seq naa gel bi, gel bi envoyé ko photo taatu neenam, après Ousmane Sonko envoyé ko ay kii. Ma ne ko ah mais photo bi bu dee photo bi la ko Ousmane Sonko envoyé, lan moo tax ngeen koy daggate daggate di? C'est pas normal, war leen ko woon daggate daggate. Photo bi moom sama waa ji ànduma ci. Ma ne ko léegi mu jox ma photo boobu. Ma ne ko ok, comme nee nga authentique na, ma publier ko. Ma ko publier ba pare, par rapport ak commentaire yi, ma delluwaat ci moom ne ko sama waa ji, yow sa photo bi par rapport ak audio yi nga ma tegal pour wan ma ne am na relation, loolu moo tax Ousmane yónnee ko ko. Ma ne ko fii fan la? Mu ne ma ci duusu Ousmane Sonko la, lii duus bi la. Ma ne ko duus? Mu ne waaw. Yow mosoo dem kër Ousmane Sonko? Ma ne ko déedéet, mosuma dem kër Ousmane Sonko, xaw ma sax couleur bi sincèrement. Mu ne ma noonu ci douche bi la. Ma ne ko douche ak gaz gaz gaz. Mu ne ma waaye loolu kay moo ma def ay ree, loolu moo ma def ay ree. Ma ne ko douche noo ñu dugg Ousmane Sonko nan lay jëlee douche am boobu di ci def gaz?
Mu ne ma non, loolu kay moo ma def ay ree, man seen waa ji daal ngaaka la quoi. Ma ne ko ah d'accord, ok, y a pas de problème. Ma ne ko mais sama waa ji photo bi man garaaw la. Ma ne ko mën naa ko bàyyi foofu mu am 10 milliards de commentaires, du ma déranger. Man dara dara déranger wu ma dara, ndax sama dëgër bopp ak sama wowle du ma reculer, du ma flancher. C'est la première fois dans l'histoire ma taxaw jéggalu nit parce que dama ko tooñ. Nit laa wax te dama ko tooñ sincèrement, te tooñ bi de bonne foi parce que dañ maa tooñ. Kon photo boobu doon am na beneen photo boo xam ne génnewuma ko te dama ko effacé parce que photo taatu leen fen. Mu ne ma duusu Ousmane Sonko la. Bu mu mënee duusu Ousmane Sonko la, foofu la commencé rek problème bi am ak gaz, muy fen ci gaz bi naan gaz bi sax nanga ba ci laa ne ah affaire bi des naa leer, des naa leer. Kon waa ji il fallait mu jox ma audio pour mun a am dara. Ah xëy na pour tàngal ndox la. Dañoo garaaw. Le politique yàqu na Sénégal. Sénégal politique lépp fen la ak manipulation, c'est grave. Ndeysaan gars yi ragaluñu yàq sax yàlla ndax àdduna. Ma ne ko sama waa ji, mu ne waaw. Ma ne ko photo bi authentiqueul, authentiqueul. Mu ne ma non Mollah dafa authentique. Ma ne ko authentiqueul, non dafa authentique. Yow déglu ko audio yi. Ma ne ko audio yi sax ak photo bi bokkuñu, parce que audio yi moom ñàngul, mais photo bi ak audio yi ànduñu. Yow yaa ko yaa ko defee noonu. Léegi yow photo bii nii, mu ne ma non Ousmane Sonko. Ma ne ko gel boobu noonu mu doon yónnee kii bi lu mu tudd? Mu ne ma non munu ma la ko wax parce que gel bi dafa ragal. Ma ne ko ragal? Mu ne waaw dafa ragal kay, gel bi dafa ragal parce que buggul Ousmane Sonko xam yëgal yëg loolu, buggul Ousmane Sonko yëg loolu. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma ne ko ok d'accord, mais Ousmane Sonko woo na ko. Ma ne ko woo na ko? Mu ne waaw photo bi da nga ko génne rek Ousmane Sonko woo ko. Ma ne ko ah lu mu ko wax? Ousmane Sonko woo na ko naan ko mais yow sa photo boobu noonu moo la yónnee woon mi ngi ci loxo Mollah Morgun de. Waa jay expliqué de, mi ngi ci loxo Mollah Morgun de. Mollah Morgun de dugal na ko Facebook, dëkk baa ngay tàkk. Nee na gel bi woo ko. Ma ne ko gel bi fu mu ne? Mu ne ma gel bi daf ma woo ne ma est-ce que photo bi man maa ko jox Mollah Morgun? Ma ne ko un. Mu ne waaw. Ma ne ko d'accord, kon Ousmane woo na gel bi? Mu ne ma si woo na gel bi. Nee na photo bi, nee na gel bi photo bi lan moo tax nga mu génn sa portable ba yegg si loxo Mollah Morgun? Ma ne ko mais gel bi nag moom léegi de ce point de vue léegi lan moo tax gel bi di làqatu? Mais yow ñun mënuñu xeexee noonu, mënuñu xeex xeex boo xam ni gel bi da nga koy làq à côté, après bëgg a ñëw liggéey ak man, bëgg ma jox ay info di nëbb gel bi ne yow gel bi moo la ko jox, yow nga jox ma ko. Mu ne même gel bi bu ma woowee ne ma yow Mollah dafa dugal photo bi, photo bi ma la joxoon. Mu ne gel bi xam nga Mollah moom ay lijjanteem la yor, moo joxuma ko dara de, Mollah xaw ma ko sax, moo lijjanti lijjanti ba dugal génne photo am quoi. Ma ne ko sa waa ji, mu ne ma waaw. Ma ne ko waxoo dëgg de. Ah ma ne ko déedéet waxoo dëgg de. Ma ne ko gis nga sa waa ji, mu ne waaw. Ma ne ko gis nga man bokkuma ak politicien Sénégal yi, man du ma fans, man du ma cogg, du ma jàgg, wutuma lu neexi sénégalais, man xeexkat laa, kenn du ma manipuler, kenn du ma foowee. Photo bi du, c'est pas vrai, du photo bu baax, c'est pas vrai. Mu ne ma ok coupé. Donc loolu moo tax tey suba sànq ma yeewu présenter ay excuses, parce que bu ma continuer bu fekkoon gis nga di wax waa te xam naa ne du ñoom sax waa Pastef, faites beaucoup attention, vous êtes trop infiltrés. Pastef soxlawul ay tas ay doomu aadama. Seetlu leen ñi leen di saaga yëpp ci yéen lañ faroon, mais xam lan na ay frustration la ñuy jot ci yéen, parce que dañuy ñëw def benn affaire rek ngeen saaga leen ay ndey, mais ñooñu dañuy flancher ba leen saaga ay ndey ñu mujjee doon nag pire ennemi Ousmane Sonko. Loolu mooy Matar la Kagulaar, loolu mooy Hélène Gaye, histoire boobu moo dal Hélène Gaye, moo dal Matar la Kagulaar, moom moo dal Mati Trois Pommes, moo dal Californie. Xam nga lan la dañuy toog di wax ngeen di saaga ay ndey rek, ñu mujjee nag di saaga Ousmane Sonko ay ndey pour mettit loo leen.
Te loolu baaxut. Man moom daluma, man daluma, def ngeen lépp mais bougé wu ma, parce que man sama dëgg moo ma ñor, wut may nit. Bu ma ubbiwoon fii live bi fekk fi benn personne ma def live, barke laa ilaha illallah. Man wutuma xaalis, wutuma nit, wutuma ay j'aime, wutuma ay like, je m'en fous. Mais loolu noonu moo daane, moo leen génn ñu bëri ñoo xam ne mënoon na ñàkk. Kon di ñaan waa Pastef yi, intelligence, xeex bi dafa ànd ak intelligence. Boo leen amee ay armée moo gën a mun a daan ennemi bi que di saaga seeni ay nit. Ñooñu day tax gars yi di daw di xeex ak yéen, te loolu warul, warul. Te ñooñu ñëpp dañuy mujjee gis seen bopp. Buñ gisee seen bopp, ñële dañ leen di utiliser, ñu leen di xeex yéen, te mënoon na ñàkk. Donc réewande Ousmane Sonko jàngalu ko kenn. Militant Ousmane Sonko réewul, parce que man militant moom ay le don de soi la lay wax, ay bañ, mais ay reewande, saaga nday, loolu Ousmane Sonko jàngalu ko kenn. Ku koy def du Ousmane Sonko, day sóob. Ku koy def du patriote. Toog di nit di wax pensé ngay saaga ay ndey, kooku moom reewande fa la fekk baax. Te ñëpp a reew, ñëpp a reew. Fii koo saaga mun na la saaga, c'est pas intéressant. Donc il faut loolu ngeen mu nekk ci yéen ay suñuy élément, même bu ñu flanché wala de bonne foi ñu nax leen ci dara. Bu dee waajooju moment boobu mi ngi xool nu mu def pour lijjanti ay solution, kooku boo ko saagaa, bu dee dafa ñàkk dëgër wala amul formation bu baax, day mujjee doon sa ennemi. Mais man malgré que def naa loolu, dama continuer di wuti ay information pour xam est-ce que réellement waa ji était de bonne foi ou de mauvaise foi. Et j'ai trouvé que waa ji était de mauvaise foi, te noonu laa ko waxee. Ñu jàppante, ma xëpp ci kaan ne ko man du ma nitu, du ma nit yooyu. On joue pas avec moi. Du ma teg doomu aadama injustice, du ma sosal doomu aadama, du ma politicien, du ma fenal doomu aadama. Donc lii bugguma ko, te danaa demaat ba ci waa ji exprimer wu publiquement, jéggalu ko, parce que dama ko tooñ, te yow yaa tax ma tooñ ko. Ma de jéggalu waa jooju na nga xam dama ko tooñ, muy Ousmane Sonko. Loolu moo tax ma ñëw jéggalu ko. Maintenant loolu nag ay photo la, beneen photo bi génnewuma ko parce que boobu moom dama teel a xam ni du dëgg. Bii pour ma génne ko dafa ma tegal ay quelques ay audio waxtaan ba pare ne ma c'est authentique. Am na sax ne leen lu ma wax loo xam ne xam naa ne ay fan la, mais c'est pas important. Audio bi nag, vidéo bi lu ko waral mooy dama gars yi dañ baax quoi. Maa ngi gis gars yi ndeysaan, sama gars yi ba damay entre parenthèse, il faut dama bëgg sénégalais yi tuuti ñu bari xam ma quoi. Barki alxuraan, xam naa loolu nag moo indi lii, dëgër bopp moo indi lii. Man du ma dëgër bopp. Gis nga bu ma nekk ci benn affaire dama koy mat tant que sottiwul, tant que xaw ma lan la du ma ko bàyyi, tant que xaw ma noonu laa mel. Dama dëgër bopp, wowle, am fit nag, te dara munu ma arrière loo. Li ma jéem a woo diggante démb ak tey mat na 100 000 personnes, jëluma ci kenn. Journaliste yoo, apériste yoo, leader yoo, borom alal yoo, yëpp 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 jëluma ci kenn, kenn jëluma ko ci. Allo allo, kenn amu ko ci. Ba ci léegi ñi ngay jéem a woote waaw Mollah non moo déedéet, man wutu may nit. Il faut gars yi xam loolu, wutu may nit. Ay j'aime dundaluma, ay like dundaluma, wutu may nit gars yi. Billahi Mollah Morgun boo koy wër Sénégal, wallahi wa taalaahi mun feesuñu camion. Mollah Morgun laa la wax, Mollah Morgun feesuñu camion Sénégal. Nu ñu mel ci gëm, nu ñu mel ci dëgër, nu ñu mel ci wowle, nu ñu mel ci wutum dëgg, nu ñu mel ci dëgg ñor leen. Boo ko doon wër Sénégal bu camion mu doo ko ci am, pour sol ci camion doo ko am. Barki laa ilaha illallah doo ko am. Dara intéressé wu ko ci live bi, faalewul dara, dara yëngalu ko lu dul dëgg. Donc loolu il faut gars yi xam ko ci Mollah Morgun. Dëgg rek moo ko ñor, day yow suba bu guddi di wër dëgg ak fu mu ne da koy génne, te ragalu ko wax, ragalu ko wax très sincèrement. Et puis may ñaanal nag, bu ma kenn ñaanal, ku ne je suis déçu moo xam kii yaa xam, bu ma kenn ñaanal de, bu ma kenn ñaanal de, bu ma kenn ñaanal de.
Benn Sénégalais fii. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko laa tooñ, moom laa jéggul. Man je m'en fous de. Bu ma fi kenn naan non dafa juumoon, non baal leen ko, noqul ca xaj. Bu ma kenn merloo nag, ñuusul ca xaj. Yow mi di ko ñaan, noqul ca xaj, yow ak moom, noqu leen ca xaj, ñuusu leen ca xaj. De ñëw ma pour jéggalu kay, ma ama gangster man. Street bi moo ma yar. Ousmane laa tooñ, jéggalu ko. Ku yaakaar ni yow baal ko, yow noqu ca xaj ak moom, ca xaj, noqu leen ca xaj. Allez au diable, va allez voir le diable. Mais te dama la tooñ wala sa baay, man ma tooñ ab nit Ousmane Sonko, doo toog jéggalu ko, jeex na, point. Donc man nekkuma ci ay sentiment yee non dafa doon jéggal, non du ma ko jéggal, non mais yow man dama tooñ sa baay wala sa yaay, non du ma ko jéggal, non dafa jiw, non je suis déçu. Man yooyu nekkuma ci de, yooyu seen affaire sénégalais yooyu ngeen di def noonu. Man je m'en fous, je m'en fous. Ki ma tooñ jéggalu naa ko te dégg na ko, point. Nekkuma ci seen affaire détail yi ngeen nekkee de Sénégal. Mooy non jéggal ko, dafa ko jéggal, non baal ko, non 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 dafa tooñ, ñuusul ca xaj.